Mu ngi noonu, ñoo ngi noonu di génn leen di massaw li ñu bokk, di leen ñaan Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, malaaka yërmande teeru ko. Metti na, metti na, metti na. Ku gis seen kanam yi xam ne am na ñu leen metti torop, parce que comme ñoom niñ ko waxee, elle était une femme boo xamante ne nii bëggoon na nit, yaatu woon na, nekkoon na koo xamante ni foo ko gis ay bëñam ngay gis. Abou Thioubalo mu mel ni Abou Thioubalo la ñu
D'abord, sa première intervention en rédaction, ñu lay jaale liñ bokk ci li nga xamante ne mooy monde de la culture moo daal di ñàkk.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ jógee te fa la ñuy dellu. Ki génn àdduna nii mbokk la ci sama soxna. Parce que man sama soxna yaayam naaru marocain la. Yaayam moom it di naaru marocain.
Dëgg la.
Ñi ay wëlëre di ay mbokk. Moom moo ma yebal ne ma pour ma ñëw fi, mais même bu nekk loolu moom sax, dama bëgg rek Sénégal yëpp xam ne drapeau daanu na.
Dëgg la.
Drapeau bu mag daanu na Sénégal. Xanaa di wax na ko ñëpp ñaanal rek. Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Beneen bi mooy moo wax ak publicu Sénégal bi yëpp laay waxal. Ngir Yàlla ak yonent bi, sénégalais nañu bàyyi nit ñi siw ñi. Nañu bàyyi di wax ci ñoom yenn yi.
Dëgg la.
Parce que ñun am nañ chance, ñun heure bu ñu deewee ni lay demee. Ku ne dina ñëw te ku ne dañ ñaanal. Mais kii tëdd nii ku baax la te ku yaru la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Yéen seen liggéey rafet na parce que ñëpp ñaanal nañ ko. Te yéen a ko waral quoi.
Dëgg la.
Maam lu ci bari yéen a ko waral quoi.
Dëgg la.
Yéen a tax seen adduna bépp ñaanal ko.
Dañ gis solidarité boo xamante ne culture dafa yaatu. Moom il est dans le monde artistique ci wàllum série consort. Yéen ngeen doon ñoo xamante ñu xam leen ci culture, maanaam li fi maam.
Mais benn lañu, benn lañu.
Dañ gis ne da ngeen boole lépp, maanaam culture.
Billaay, benn lañu, benn lañu quoi. Xam nga tey xol comme xol daa fees. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Gis nga xam ne moom du bee koo jooy.
Ndeysaan.
Mais li may bàyyi loo xel rek mooy ñi nga xamante ni dañuy soxore nit ba mu génn àdduna. Tey nan lañ ko mën a xoolee? Nan lañ mën a toogee di seetaan lii?
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Nañuy waxalante lu baax.
Surtout xale yu jigéen, nañ gën a góorgóorlu. Nañ gën a góorgóorlu dellu ci Yàlla. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ñu dem jëli le ministre Amadou Ba mi nga xamante ne jamono ci mu ngi àddu.
Bu ngeen liiree presse nationale bi yëpp reprendre ko, mooy wane dimension bi ma am. Donc tey ñun ñëpp ñàkk na, mais circonstances yi moo mayewul ay discours. Li ñu mën mooy wax sénégalais yëpp yéene bi mu amoon mooy ñëpp ñaanal ku nekk def ñaari ràkka ñaanal. Loolu lañ ko mën a fay njukkeel ci bànneex bi mu ñu daan defal. Yàlla na ko Yàlla jéggal, yërëm ko, xare ko àjjana. Ñu koy jaal famille am, di ko jaay monde de la di ko jaal monde de la culture, di ko jaal le peuple sénégalais ak di ko jaal acteur culturel yëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Ngeen doon teewlu le ministre Amadou Ba ci li nga xamante ne teewu na ci fi nga xamante ne moo di cimetière.
Donc moo doon wax noonu.
Xalil mi ngi wax Xalil bu baax.
Ana
Ma leen bañ a encombré moo tax ma bàyyee le micro bi.
Boo xamante ne nii jigéen bu baax la, bu sell, bu mën li muy def. Donc tey bu ñu ñëwee taxaw ko fii, loolu war na. Waaw, loolu moo taxoon suñu toogaay tey. Waaw, moom nag suñu daan nañ déggante. Donc suñu déggante yëpp, c'était purement professionnel. Donc soit casting am na wala mu wax ma mu gis dara sama liggéey ci télé bi, mu félicité ma, parce que moom ku ñàkk ki ñaan la, ndaxte samay démarrage, samay commencement série bi, samay premier feeñ ci cinéma, man ak moom ñoo ko joué woon, muy Maîtresse d'un homme marié. Donc su gisee évolution ci man, tout le temps daf may félicité. Donc moo am fierté ci man vraiment. Noonu la demee.
Tey lan ngay wax doomam bi nga xam ne moom la fi bàyyi ak frère am bii di Xalima?
Waaw, mais àdduna noonu la. Àdduna moom suñu borom buy jël du tàggoo. Donc muy doom, di yaay, di papa, di xarit, di bàjjan, ku mu mënti doon, bu lay jël rek du tàggu kenn. Donc dañuy masaw njabootam, di leen wax ni ñoo Yàlla na leen Yàlla doolu xoli muñ. Waaw, Yàlla njaboot gi bi mu fi bàyyi, suñu borom mi nga xam ne moo dara tawul, Yàlla na ko yaral boppam.
D'accord, message bi lan lay doon ci côté askan bi aussi, ndax moom Alima daan na génn li nga xamante ni moo di métitam, foofu lañ ko doon xasee. Ñu gis ne fi mu nekk nii réew mi fi mu gën a méttee rek foofu lañ lay xasee ngir aussi mën la toucher.
Soxna si, man loolu man du ma ci sori. Man dama gëm Yàlla te jullit laa. Li war a am suñu borom rek la neex. Amul doomu aadama mënul rey nit, Yàlla suñu borom moo ko mën. Te li am ni ndogal suñu borom na ñu koy nangu. Di fàttaliku ne ay jullit lañu, ñuy wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Bakken bu mës a ñam dund rek dina mës a ñam dee. Donc nii la demee.
Lan ngeen dund lu la gën a marqué ak moom?
Waaw, non, ci professionnalisme am rek, ci wàllum liggéey, parce que li ñu dund yëpp ci wàllum liggéey la, liggéey bi ñu liggéey. Ñu xam ne ku professionnel la, ku mën li muy def la. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom xare ko àjjana.
Merci beaucoup.
D'accord, merci beaucoup.
Voilà, mu nekk loo xamante ne lu metti la. Khalil, ñu gën ko xam ci Mada Thioune, moom daal dina doon présenter ses condoléances ci li.
Micro bu ndaw, micro bu ndaw.
Voilà, moo ngi noonu, mbokk internet yu ñuy bàyyi xel à travers suñu ay plateforme, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne. Voilà, mbokk internet ci jamono ci ba léegi ñu ngi wéyandi di jël li nga xamante ne moo di ay réaction ci ñi nga xamante ne teewoon nañu ci fi nga xamante ne moo di fi nga xamante ne moo di cimetière musulman.
Kon donc mbokk yi, gis ngeen réaction yi fi jot a am, artistes yi mi ngi noonu actuellement njaal bi.
Bëgguñu wax parce que dafa metti. Ñu bëri bëgguñu wax parce que dafa metti. Deewu ndaw, comme ni ma ko waxee, dama ciy insister, deewu ndaw dee dafa metti, surtout deewu ndaw. Xëy na loolu moo tax bëgguñu wax. Ñu leen koy ñu xool, ñu mel ni am na ku kii fee, ñu daal di xool. Ah, gaawal yëpp.
Jéy jéy jël ay kaddu.
Tonton, ñu ngi lay jaale li ñu bokk tey.
May jaale Sénégal yëpp parce que tey ki génn àdduna, Halima Gadji bu Sénégal, aji Halima Gadji bu Afrique, nit koo xam ne ku mënoon lu muy def. Grâce à son talent, elle a su porter très haut le drapeau du Sénégal, le nom du Sénégal et de l'Afrique. Tey moom moo génn àdduna. Ma bëgg a saluer le talent qu'elle était, ma bëgg a saluer l'humanisme qu'elle incarnait également. Tey on peut constater facilement que c'est l'ami de tout le monde. Ah, kenn mënul wax ni Halima maa ko moom, mais loolu la Yàlla dogal. Ñu koy ñaanal, nañ ko ñaanal comme moom nu mu ko buggee. Wax na ni bés bu ma fi jógee ñaanal leen ma. Donc tey ñun ñaan, comme nous sommes tous des croyants, ñaan moo ñu dese, ñu ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana, mu ñaanal ko liggéey bu mu fi liggéey vraiment mu continuer di law. Le Sénégal est très fier de cette belle âme qui vient de partir et l'Afrique est très fière. Mun nga koo mesurer depuis bu mu génnee àdduna. Man mii di directeur de la cinématographie, woo nañ ma fu nekk parce que nit ñi mënuñoo gëm ni lii moo xew. Woo nañ ma fu nekk: est-ce que li ñuy dégg nii, information yi, lii moo am? Waaw, ma ne ko lii moo am parce que wax naa ak rak ak Kader, son frère. Donc union de prière pour Halima. Loolu laa amoon vraiment lu ma bëgg a wax tey ci situation bu ñu nekk.
Merci doyen.
Merci, merci à vous.
Jaajëf waay.
Ah, c'est bon, ah, tëj leen, tëj leen, taxaw leen ngeen tëj mu dem.